Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla bari jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, nu fab sunu pas-pas nam gën a selle, nam gën a rafete, sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah, te mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Saa bu ñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp lan moo tudd topp. Da ngay dégg ñu naan diw diw rekk lay topp. Loolu nag, fa mu gën a jaadoo, fa mu gën a yaye, mooy topp ko jëm ci Yàlla, jaare ko ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Fàttali woon nañ fi ay jamono charte yi tax jaamu Yàlla nit ki nangu, Yàlla nangu ko. Am na yuy tax ak jaamu Yàlla war, am na yuy tax mu wér, waaye mujj ga daal, ngirti la daal, meññat ma moo Yàlla nangu ko. Ngir mu nangu ko nag, moom daal moo koy tax a jóg. Yàlla daal doon na wax ci Alxuraan ne kuy def lu tudd jaamu Yàlla, na ko def te Yàlla rekk tax, ndax Yàlla, bu Yàlla taxee, daa war a set wicc ba jàpp ne buñ ko doon jox moom nan noonu la koy gënale. Am na fi wax ci Alxuraan ne fa'budillaha muxlisan lahu diin, ala lillahi diinul xaalis. Aha kay. Kon boog ñu xam ne sart yi tax yi daje ñu ne jaamu Yàlla gi wér na gannaaw bu mu ko waree, mooy mu teg ko ci topp tànk ak tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Junj nañ léegi ne topp ki nga koy def, Yàlla na xam fa mu jëm, nga xam ko nam ko xame, tam jaar ci yoon wa fa jëm, ngeen bokk fa jëmandoo. Naka jëkk noonu la daan demee. Seydina Abubakar nee na diine moom, ka koy tuddoo, fa mu koy teg, du doon nii la ko xalaate, du doon nii la ko diw di defe kese, waaye danaan jële naa ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci yonent bi, mu jële ci Yàlla. Kon ki ngay topp, da ngeen a war a bokk fa ngeen jëm, mu xam fa mu jëm moom gannaaw moo jiitu, xam nam fa nam fay demee. Yow it lu mu ca xam nga xam ko nam ko xame. Lu tax bu naree juum nga ne ko yaa ngi juum. Am na mag mu bari xam-xam daan jàngale Alxuraan, bu neppee jàngal la xam-xam. Dafa am ku fa jaar bés, mu ne ko: "Ndax julli nga tàkkusaan?" Mu ne ko: "Julleeguma ko." "Ndax am nga waajtaay?" Mu ne: "Am naa ko." Mu ne ko: "Doxal ñu julli." Mag maa ko wax ndaw la, ndaw la ne xalaatu ko, ndax loolu tàmmuñu ko gis, tàmmuñu ndaw di jiitu mag topp ca. Mu ne ko: "Boo noppee ma wax la." Ndax moom la ko tee dem ca jàkka ja, moom mag ma ak wéradi la moo ko tax a jullee ci kër. Bañ jullee ba sëlmal, mu àtte àtte boo xam ne bii bu leer la, boo xam ne jamono war na koo dégg. Daf ko ne toppante bu naree am mag ak ndaw, la mag ma xam ndaw la xam ko, na mag ma jiital ndaw la, ndax bu ko naree yàq mu ne ko yaa ngi koy yàq. Ndax léeg-léeg mag jiitu, ndaw xam ni mag mi xame, mu nar koo yàq, te léeg-léeg du ko mën a wax yaa ngi koy yàq. Xikmatun baaliga. Ku bëgg a topp nag ki nga xam ne moom la gaa yépp di topp, gaa yu baax yi, mooy sallallahu alayhi wa sallam, Mi Yàlla ne woon neel gaa yi, ku bëgg Yàlla bëgg ko, na la topp yow. Topp ko ci lan? Ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Waaye du ca yem, wa yaghfir lakum dunubakum. Kon ba ci jëkk, ana nu ñuy dégg topp? Mooy tànk ak tànk. Fu mu teg nga teg fa. Li ñuy sore sore ay jamono, Alxuraan mi doon wax ak moom, muy wax ak nun, mi ngi fi. Sunnaam fa mu doon jaar, la mu doon wax, sunna mooy aw yoon. Yoon moom jaaroon, muy wax, jëf ak aw dundin, lépp leer na naññ. Jàmbaar ya farlu nañ ca farlu goo xam ne gii ku gëm moo gëm, waaye mi ngi leer naññ. Ñaareel ba it, koy toppit da ngay jaar ci yoon moom jaar. Bu jëmee penku nga jëm benn ci fudul penku, bu fekkee da nga dem it du gaaw de. Waaye ñetteel ba mooy gëm ko. Ba buñ na la doo ko fi toppee, mu jaral la nga jëflante ka la koy wax. Waaye ba leen ñeenteel mooy bëgg Yàlla, bëggub yonentam, bëgg li ngay def ci sa xol bi, ba nga xam ne fañ war a jëm danga ko yéene nit ñi, ñi jaar ci yoon wa, ne soo mënoon na ko, soo ko mënoon ne sexeet fa mu nekk, indi leen ko, ñu ba ñu tayee ca sonnante, da nga leen koy defal. Waaye nag bokk yi, topp ka nga war a topp fa mu jëmi nit ki, Yàlla waxoon na ko bu yàgg, mooy dugg aljana rek, wa yaghfir lakum dunubakum. Ku Yàlla jégal ay bakkaaram moom àjjana rek la mën a jëm. Wallahu ghafurun rahim. Kon boog ku ne ci biir lislaam di ko tuddoo te génn gu ko, islaam li muy tekki mooy al istislaamu lillahi wa rasulihi, fab sa biir yépp jébbal ko Yàlla ak yonentam, di déglu ay ndigalam, di ko jëfe, tey déglu ay teram te di ko bàyyi. Ndax Yàlla moo ne woon yonent bi: waxal jullit ne wa ma atakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa daan bakkanam, wommat ko ci buum, def ko ca, def buum nga ca nosub bakkan, fu mu xëcc, fu mu jëm xëcc mu topp ko. Hadis boobu li ko gën a yaatal mu gën a leer mooy nit ki saa su nekk liñ koy digal, su fekkee ka ko war a digal moo koy digal, te mooy ka mat a topp, ñaare li muy neex ci bakkanam bariwul. Li ëpp la muy tànnal boppam rek mooy neex ci moom, mooy neex ci moom. Waaye lañu koy tànnal ñaare lu ci bari day seet nu mu gën a woyefe, wala fu mu ko gën a jaare mu gën a gàtt, wala ba mu ne gàññ gàññaaral. Waaye ku sax ci lañ koy digal, na ko wóor ne bu yàggee dana moom bakkanam. Day metti lool nag, waaye buñ ko tënkee daal, ki ñuy topp, bu dee kañ war a topp dëgg, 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 mu jar ko, mooy ki teg tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, ak luñ soree soree jamono faragut. Sëñ bu mag bi nee na moom téere bii bokk na ci li tax mu di ko bind. Ab téere la woon, li tax muy bind sax bu weesoo téere boobu, dafa mel ne ay jamonoom topp gi ñu waroon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaar ci Alxuraan daa demoon ba mel ne yoon wu bëgg a raaf, ñax ma tàmbali caa sax. Mu wut gopp la ca jar gopp, wut jalo la ca jar jalo, wut ab daba la ca jar daba, wut baramin la ca jar baramin, fàkk ko, dindi ëkk ya ba mu leer naññ, mu ne yoon waay ngi nii, wi la yonent bi jaaroon, ku bëgg a dem demal. Kon boog lu leer moo fi nekk, loo xam ne koo gis muy topp ka muy topp ba yàgg mu ne fuy fii mëtta topp. Lu ko waral mooy topp mbambax ma rek, gaa yay dem nga topp ca, xamoo fu ñu jëm. Benn xakim nee na woon ci làmmiñu nit ku ñuul, lu mu fi fekk la ñu yàgg koo wax lool, ne yenti mag buñ la rombee di daw, Gaawal topp ca. Mu ne déedéet, ka ko wax daa juum. Ki ngay topp da ngay xam fu mu jëm ak lu ko tax di daw, ndax bu dee lu ñuy jëkk, lu muy lu njariñ la ci kanam la, moo la cay jëkk. Bu dee lu koy topp la mu di ko daw, yow lay jëkk a jot, ndax yow nekku ci. Moo tax jamono ji ñu toll jëm ca kanam, kenn du dem yawmal qiyaama di lay Yàlla xawma woon nangam, nangam leerutoon ci man, musuma koo dégg, musuma koo gis, wala mënuma ko woon a xam. Saa su ne ñu fàttali ne li ñenn ñi daj bay jëfandikoo machine yi nekk seen jiba, lu leen neex ñu dugal ci, lu leen neex ñu génn ca. Bu leen di soob léegi ñu di daal ca jàng seen diine léegi, jàng ci jikko ci rafet, jàng ca ak topp, jàng ca wër ca melokaani ku ñuy topp ni muy mel ba xam ko. Kon li ko tàmbalee suñu jamono jëm kanam moom, kenn du dem àllaaxira ëllëg di la Yàlla xawma koon wala mosuma ko dégg. Moo tax Alxuraan waxoon naag ñun bu yàgg, bu njàng naree jafe, ndax jàngi moom mën naa weesu, waaye jàng du jafe, jàng du wees. Bu jàng wee naree weesu nag, laaja ngi fi: fasalu ahlal ilmi ahla dikr, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Lu way xamul na ko laaj. Nañ gën a góorgóorlu te xool bala nga naan man diw rek laay topp. Léeg-léeg nga topp ko, ñu ne ko tiib, neewaale la tiib, te yëgoo tinoo, ndax yaa ngi topp, yaa ngi ko toppoon. Léeg-léeg moom ci boppam nga topp ko te xamut fa mu jëm, xamut fa mu leen jëme, muy dox ci àll bi ba yàgg yoonu jaaroon jeex, ndax yoonu noor dong la, ay tool ko baare, ay tool ko kale. Lu muy mujj def ne yow nañ dem laaj ñee, xamuñ ña muy laaj xam nañ, xamuñ ña muy laaj xamuñ. Kon boog baat bu woyof la te diis lool, man diw rek laay topp. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba wan ñu dëgg muy dëgg. Yàlla nañu Yàlla umpale ba faw caaxaan ak yemel ni moom. Yàlla wax na ci Alxuraan ne ku topp Yàlla jaare ko ci njàngalem yonentam bi. Booba ñam doon waxal ñu ci bari ña nga fa woon ba muy wàcc, waaye bu fi yonent bi nekkatul, ñooñu nekkatuñ fii it, Alxuraan moom mi ngi fi ba tey, ne ku teg sa tànk fa ko yonent bi tegoon, su ëllëgee ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina te wa xasuna ulaika rafiqa. Ñooñu daala jara àndal, ñooñu rek la ànd ak ñoom, jar kër kër, bañ a nelaw guddi, bañ a nelaw bëccëg, fanaanee taxaw di sëgg ka siggi di julli, yendoo koor diirub dundam. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal, te Yàlla musul seytaane ki pakkam, te defal nu dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.